ما شان أم المؤمنين وشاني، هدي المحب لها وضل الشاني.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte dellu si waat ak yéen ci seen émission Ya Aïcha, di waxtaanee jaar-jaar suñu Ya Aïcha radiallahu anha. Tey ñu toll ci Ya Aïcha ba muy génn àddina. Ñu ànd si ak soxna Aïcha Touré, soxna Ndeye Fatima Touré ak soxna Rokhaya. Macha Allah, soxna Rokhaya, nga jàngal ñu ayatul Quran, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
Macha Allah, tabaraka rahman. Soxna Rokhaya, yal na Yàlla barkeel, Yàlla sàmm la, macha Allah. Soxna Fatima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, soxna Xalima, di jaajëfal soxna Rokhaya ci ayat yi ñu jàngal, mu nekk surat Xiyaama, mooy surat la résurrection. Borom bi subhanahu wa taala ne kalla ida balagati taraqi, di wax ak ñi nga xamante ni dañoo nekk ci moment sukuraat. Mu ne wa qiila man raaq, mu ne ñooñu ñi nga xamante ni buñ nekkee seen moment boobu noonu, dañu naan tey kan moo koy muccal? Wa zanna annahu alfiraq, moom mi nekk ci moment boobu xam na ni tey jii nii lay wuyu boroomam, xam na ni tey mooy nekk bésu tàqalikoo, tey lay tàqalikoo. Bu dee góor, tey ngay tàqalikoo say soxna, tey ngay tàqalikoo say waajur, tey ngay tàqalikoo sa yaay, tey ngay tàqalikoo sa papa, ngay tàqalikoo njaboot bi, tàqalikoo alal bi nga xamante ni moom nga yor, lépp li nga xamante ni saxoo na ci àdduna rek, tey ngay tàqalikoo moom. Wal tafati saaqu bi saaq, tànk yi daal di jaxasoo, laxasoo ndax sukuraat bi nu mu méttee. Ila rabbika yawma idinil masaq, fas yéene nag dem wuyu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi nee na ki nga xamante ni moo nekk ci situation boobu noonu ak sukuraat bi nu mu méttee, fala saddaqa wala salla, daanul gëmul woon alquranul karim te tamit daanul julli, walakin kazzaba wa tawalla, dafa weddi woon alquran daal di koy dummóoyu. Summa dhahaba ila ahlihi yatamatta, nekk nag ci famille bi, ci mbokk gi, di jaay tiitaru, di wane ni aka man maa am. Est-ce que tey jooju noonu ba dee ñëwee, est-ce que alal boobu sauvé na ko? Déedéet. Awlaa laka fa awlaa, borom bi subhanahu wa taala nee na tuskare ñeel na kooku noonu. Mu daal di koy répété waat ne summa awlaa laka fa awlaa, tuskare ñeel na kooku noonu. Ayaxsabul insaanu an yutraka suda, nee na doomu aadama dafa yaakaar ne dafay toog ba faaw, nga juddu, dem jàngi école, am liggéey, daal di retraité wu, nga dee rek mu yomb noonu rek, nga daal di dem àjjana. Borom bi subhanahu wa taala nee na déedéet, du yombee noonu. Muy fàttali doomu aadama ni mu doyo deewee, doomu aadama ni mu ñàkkee solo, di la fàttali yow étape yi nga xamante ni borom bi bindee na la ko. Mu ne alam yaku nutfatan min maniyyi yumna, nee na ndax yow doomu aadama dangaa nekkatul toq mani yu boobu noonu, mooy goutte sperme bi xamante ni li may wax scientifique yi xam nañ ci dara. Summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa, ba mu demee ba ci muy formé wu ay embryon, fœtus, genre yooyu noonu yëpp nag, borom bi daal di lay defar ruux, lépp daal di mat, tànki mat, Loxo yi mat, bakkan yi mat. Boo xoolee exception tuuti ngay gis noonu. Fa xalaqa fa sawwa, loolu lay wax, lépp daal di mat. Fa jaala minhu zawjayni zakara wal untha, nee na mu daal di koy def si ñaari élément, mu nekk góor ak jigéen. Mu naan nag, muy laajte nag: alaysa zalika bi qadirin ala an yuxyiya al mawta? Ndax borom boobu noonu, ki nga xamante ni moo la bind, nga jógee si toq mani yu boobu noonu, mu dee, mu lay mu rey la, est-ce que nee na moom amul kàttan, amul kàttan boobu noonu nga xamante ni bis boo deewee moom mën na laa dékkilaat? Ndax ñu ci bëri, soxna Xalima, gëmuñu yawmal qiyaam, gëm nañ dee waaye gëmuñu borom bi subhaanahu wa taala dina leen dekkil. Suñu émission yi passé waxoon naa la ñi nga xamante ni dañoo weddi jour yawmal qiyaam, li nga xamante ni moo leen fay xaar. La aakiluuna min shajarin min zaqum fa maali'uuna minha butun fa shaaribuuna alayhi min alxamim. Loolu noonu yëpp borom bi subhaanahu wa taala ñoom la ko fa dencal. Kon di ñaan borom bi subhaanahu wa taala bis ba ñuy sukkuraat mu fekk ci li nga xamante ni dañ daan julli, dañ daan woor, nekk ci li nga xamante ni moom moo ko neex. Waaye tamit ñu am yaqin ne yawmal qiyaam am na, am yaqin que ni bis bu ñu deewee borom bi subhaanahu wa taala moom moo ñuy dekkilaat. Ndax lu ndaw nga woon, mu génnee la ci biir boobu noonu ba nga toll ni nga toll ni. Kon bu ne la yawmal qiyaam am na, nga war kaa mën a gëm. Soxna Xalima, ci gàttal ayat yooyu loolu la doon wax.
Macha Allah, soxna Fatima, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla def la magum l'islam, gën a dëgëral sa taxawaay, macha Allah. Alquran, comme li ma koy waxee rek, dafa ñëw ngir gindi ñu, ngir gindi nit ñi, di leen jëmee fu baax, macha Allah. Jamono jiñ toll nii kenn amatul lay mu ne man de mënuma jàng Alquran wala xawma li muy wax, parce que yaakaar naa traduction yaa ngi fi, buñ ko traduire tamit ci arabe, am na traduction ci français, borom xam-xam yaa ngi fi di bay seeni waar. Kon ñun ci ñun la, su fekkee ne xamuñu li muy firi, ci ñun la bu fekkee ne mënuñu ko. Xamuma moment yi ñu toll du valable trop. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax di jéem a jàng Alquran, di xam li muy firi, waaye tamit di jëfee yi nga xamante ni moom la ci borom bi tabaraka wa taala santaane, macha Allah. Soxna Aïcha, tey ñuy waxtaanee yaa Aïcha ak génn àddinam. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ah, soxna Xalima, comme li Yàlla wax rek, kullu nafsin zaiqatul mawt. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ba tax na tey ma ñëw pour waxtaan ci suñu yaay Aïcha ba muy génn àdduna. Ndax soxna Xalima, suñu yaay Aïcha, même bi mu nekkee mag, commencé di âgé, dafa daan continuer di servir l'islam. Dafa daan continuer li mu daan defal saxaaba yi ñi nekk ci xilaafa bi, mu leen ko daan defal. Di leen fàttali Yàlla ak yonentam. Mais aussi côté jaamu Yàllaam bàyyiwu ci dara, di bari lu mu daan julli, di bari lu mu daan woor, ak ni mu nekkee mag noonu, loolu lépp daf ko doon continuer di ko def. Loolu tax saxaaba yi bëggoon ko, naw ko, am fuñ ko teg. Mais ñu toog ba benn weeru koor, suñu yaay Aïcha feebar brusquement, feebar boo xamante ni saxaaba yi bañ ko déggee sax daf leen a yéem, ndaxte dafa gaawoon trop. Ñoom tamit ñuy dem di ko seeti, di ko ñaanal Yàlla, di ko laaj wér gu yaramam fu ñu toll. Ba benn bis am benn saxaaba buñ naan Abdullah ibnu Abbas. Abbas nekkoon cousin wu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw seet si suñu yaay Aïcha. Mais Aïcha dafa doon hésiter entre recevoir ko wala mu bañ ko recevoir. Ndaxte dafa doon bañ Ibnu Abbas bu ñëwee di ko tagg wala muy wax yu baax yi nga xamante ne suñu yaay Aïcha doon na ko defal l'islam, comme que moom dafa nekkoon ku serviable. Mais ay jarbaatam convaincre ko ba mu fexe, ñu fexe ba suñu yaay Aïcha recevoir ko. Ba Ibnu Abbas ñëwee, mu laaj ko état de santé am, ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla pour mu tane, pour mu jug fi mu tëdd. Ba pare nag mu commencé naan ko: yow yaa nekkoon préféré Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: yow yaa tax ay verset, ay ayat yu bari wàcc ci Alquran ndax say qualité. Mu ne ko verset yooyu nga xamante ni dañ koy jàng ci jàkka yi, ci daara yi, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, verset yi nga xamante ni boo demee foo dem ci àdduna bi da ngay fekk ñu ko fay jàng. Suñu yaay Aïcha arrêté ko, ne ko: Ibnu Abbas, man de damay rëccu li ma doon juddoo. Fekk ba muy wax loolu, mi ngi def allusion ci benn guerre bi nga xamante ni mëne woon na ko contre Ali, ñu koy wax la bataille du chameau. Participation bi mu defoon ci guerre boobu daf koo metti woon ba tax mu naan maa ngi rëccu li ma doon juddoo. Moo tax ba guerre bi passé, dafa jël li desoon ci dundam yépp di ko ñaan Yàlla pour mu jéggal ko participation wam boobu noonu. Ñu teg ci ay jours, suñu yaay Aïcha feebaram bi di gën di continuer di empirer wu, di gën di metti, saxaaba yi tamit di gën di jaaxle. Mais moom xam na ni Li ko dese bareetul, xam na ni àdduna bi léegi mu tàqalikoo ak moom. Ba tax na mu woo saxaaba yi, di leen dénk, di leen wax ay volonté wam yoo xamante ni bu génnee àdduna moom la bëgg ñu defaral ko ko. Mu ne leen: bu ma génnee àdduna, bu ma kenn denc fi ñu denc sama borom kër ak sama papa ak Omar, mais na ngeen ma denc ci armeel Albaqiya, nga xam ne foofu lañ denc jigéen ñi. Mu ne leen tamit: bu ma génnee àdduna, bu leen ma denc, bu leen bàyyi ba ci suba gi ngeen doog ma denc, na ngeen ma denc ci guddi gi. Ndeysaan, ñu toog benn mercredi, mu tombeeg le 17 ci weeru koor. Saxaaba yi, guddig mercredi la woon, saxaaba yi julli timis, julli gee ba pare, dégg benn rumeur buy circulé, ñu naan suñu yaay Aïcha génn na àdduna, suñu yaay Aïcha génn na àdduna. Saxaaba yi jaxasoo ñoom tamit, parce que suñu yaay Aïcha ku nekk am na fu mu la féetee woon. Ñii di naan ay waay ñàkk nañ suñu yaay, ñii di naan ay waay ñàkk nañ professeur, ñii naan ay waay bu ñu amee question kan lañ koy laaj, parce que suñu yaay Aïcha ku nekk am na fu mu la féetee woon. Te soxna Xalima, ci li ci gën a doy waar mooy suñu yaay Aïcha comme si dafa xamoon ni moom ci guddi gi lay génn àdduna, parce que waxoon na leen na ngeen ma denc si guddi gi, bu leen bàyyi ba si suba gi. Loolu taxoon ñoom saxaaba yi ñoom tamit ñu respecté volonté wam. Abu Hurayra ba mu génne àdduna, Abu Hurayra jiite, moo jullee ko ak ay milliers de saxaaba yoo xamante ni nit musul génn àdduna si guddi bëree nit comme suñu yaay Aïcha ba mu génnee àdduna ni mu bëree woon nit. Ñu denc ko aussi ci armeel bi nga xamante ne foofu lañ denc jigéen yi, nga xamante ne fekk na fa ay soxnaa yeneen bi ñi nga xamante ne ñoo ko fa jiitu. Nga xam ne loolu aussi moo nekkoon volonté wam. Donc saxaaba yi aussi, yaa Aïcha génn àdduna, ñu respecté li mu waxoon, defal ko li mu bëggoon.
Macha Allah, soxna Aïcha, yal na la Yàlla barkeel. Mu nekkoon suñu yaay Aïcha moment yi nga xamante ni doon moom la doon génn àddina, di wax rek bakkan bu mos dund dina mos dee. Yaa Aïcha dafa jël viwam yépp sacrifié ko ci jaamu Yàlla, viwam yépp ci jaamu Yàlla la, si jàppale xeet bi, di leen apporter li baax. Suñu Aïcha dafa sacrifié woon viwam yépp si jaamu Yàlla, si nekk li nga xamante ni moom la Borom bi tabaraka wa taala bëgg. Keroog ba muy génn àddina dafa rëccu lan moo tax mu juddu. Lu tax? Parce que dafa participer woon si guerre boo xamante ni amaana yaakaar na ne waru ci woon participer. Ñun tey dañuy def ay bàkkaar yoo xamante ne ni dañ koy minimiser, dañ na ah lii du dara, lii du dara. Et pourtant, comme phrase bi li muy wax rek, mu ne bul xool yow maanaam bàkkaar bi ngay def ndaw bi mu ndaw, mais xoolal yow ki ngay mooy Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xamante ne ni moo la bind, moom mi nga xamante ne ni moo la tàggatal suuf si, tàggatal la géej gi, ba lépp loo soxla ci kaw suuf yaa ngi koy am, macha Allah. Kon kooku jaaduwul ñu koy mooy. Ñu fexe góorgóorlu ci suñu bopp, tënk ci suñu bopp ci li nga xamante ni Borom bi tabaraka wa taala moom la bëgg. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal nañu Yàlla jàppale ñu koy jaamu, may ñu mujj bu rafet, ndax loolu moo jara ñaan. May ñu ñu koy jaamu ba ñu jëlee ñu fi, comme ni ko aaya bi waxee: wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Na nga jaamu sa Borom ba keroog ngay génn àddina. Kon yal nañu Yàlla teg si yoonu siraatal mustaqim. Ñuy jaajëfal suñu invité yi, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje suba incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
ما شان أم المؤمنين وشاني، هدي المحب لها وضل الشاني.